Laaj bi ci topp, oustaz, un mariage célébré sachant que la fille est enceinte est-il valable? Ndax sëy bu ñu takk nit mu ëmb ci takk gi, ndax dagan na?
Lii loolu daganul, Pap. Maanaam moom laa la wax sànq ni la bi ñuy takk sëy bi ci jàkka ji, dañu ni imam gëstul. Pap, am na yoo xam ne imam bi takk sëy bi mooy responsabilité bi de. Kay takk sëy bi tàkkusaan nga génnee sa kër sañse rek ñëw toog, laajoo li xew. Da ngay laaj ñaar ñi ngay boole. Kii may bëgg a maye, est-ce que daa ëmb? Papaam ni wax dëgg yàlla ëmbul, ndax gis na mbaaxam ba set, kon kooku ëmbul. Ñu ne est-ce que nekkul ci buum? Non, dafa amoon ak problème jëkkër ji y a 2 ans du wax. Est-ce que problème ba tax na jëkkër ji fase ko? Parce que abandonné ak fase bokkul.
Abandonné ak fase bokkul.
Bokkul de.
Mais yenn saa yi ñu abandonné la, abandon boo xamante ni équivalent su fase la.
Déedéet pap, da ngay dégg ku ni man sama jëkkër 2 ans ngi nii waxul ak man, damaa abandonné. Mais abandonné bokkul ak fase.
Dëgg la.
Sëy bi la la ca dugal, fase moo la cay génnee. Mooy ku góor ki day taxaw ni la fase naa la. Ngay dégg.
Boo amee ku mool nag doo ko fase, ndax bu ngeen xulowee bu la rombee nga ne ko toogal yow doo dem. Moo tax mool dafa am solo. Mool bu mool. Gisoo jabaru Papaan ju ndaw ji?
Khadija.
Gisoo Khadija? Xam nga Papaan diine dugalu ko ci xadee nga mool be. Ñun daal nañu tàggatoo. Merci ci réponse boobu. Beneen question très rapidement, parce que waa demal.
Mais Pape, bu ñu yëgee ni ëmb daf ci am.
Makumba moom diine dugalu ko ci, moo la ko dugal ci Khadija. Na ma indo baal.
Est-ce que du Khadija Est-ce que du Khadija di soppee Seydina Muhammad?
Gisoo indo ni mu rafetee? Aaw bi dafa rafet bañ naan ko indo. Diine dugalu ci kumba kumba.
Pape, ëmb daal buñ ko yëgee ci sëy, maanaam jamono bi ñu dawalee sëy bi rek ñu yëg ni ku jigéen ki daa ëmb, ci saase dañ koy tas.
Dañ koy tas ci saa si. Léegi bu xale bi wasi nii après ñu takkaat ko.
Waaw, bu fekkente ni bii nag complot, maanaam ñoom ñaar nekkul woon lu nu waxante.
D'accord.
Parce que tamit takkantewaat gi day am ci condition bu mu tegu. Mooy am na ñoo xam ni bu leen ndaw si ne gisuma sama règle, ñu dem hôpital, ñu leen da nga am ëmb 1 mois 10 jours.
Ah.
Waa ji ne samay famille bu ñu yëgee ni damaa ëmbal dootuma xaj ci dëkk bi.
C'est pas valable en tout cas.
Ndaw si ni man tam sama famille bu ñu yëgee ni damaa ëmb dootuma xaj ci dëkk bi. Ñu ne kon léegi nu ñuy def? Ñu ne noppil ma noppi. Yow bu kenn xam ne da ngaa ëmb, man tam du ma wax kenn ni da ngaa ëmb. Suba danaa yónnee première cadeau, ñu takk sëy bi.
Gàcce penc.
Ñu takk sëy bi. Bu ñu yëgee ni ëmb daf ci am, buñ ko tasee ñoom ñaar araamante nañ, kenn dootul takk sa morom.
Ok.
Sew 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 boobu tam dafa mat a leeral.
Sew sew baa ngi noonu. Ok.